Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bége, di nuyu waa kër Seexuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di nuyu waa kër sunu maam Alxaaji Malik, di nuyu mboolem rek ñi nga xamante ni ñoo taxawal tariixa yi nekk Sénégal, di jàllale sunu liggéey, sunu diggante ak sunu borom, di ko jaar ci alayhi salaatu wasalaam. Am kuréel gun bëgg a taxawal, kuréel googu nag ñoo ngi ko bëgg a taxawal buñ kas rajabee ba ca suba ga. Di leen yëgal ni képp ku ci bëgg a bokk te nekk dëkk boo mën a ne, boo ñëwee Tuuba buñ kas rajabee ba mu am 3 fan wala 4 fan, buñ kas rajabee ba mu am 4 fan sax la, ñun ñëpp ñu daje dem kër sëñ Abdou Samatum Sëriñ Sohaybu, dem ci kër sëñ Fallou Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, bu nu fa jógee dem ci sëñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Ñu am luñ bëgg a waxtaane muy kàddu yoo xamante ni dañ koo bëgg a ànd ak jullit ñëpp, di kuréel gu ñuy taxawal. Ndax boo xoolee fi mu ne nii internet bi, ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal, jóguñu fi, yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la, di saaga suñ kilifa yi, di xas suñ kilifa yi. Ñoo ngi tàllal loxo képp ku bëgg a bokk ci kuréel googu daal, woonan la buñ kas rajabe ba mu am 4 fan, ñun ñëpp ñu daje barabu ku tedd ki di Cheikh Mouhamadou Fadal, ñun ñëpp ñu àndandoo dem waxtaan ci kilifa yooyu nga xamante ni tudd nañ leen, di sëñ Amsa moom sëriñ Sohaybu, di sëñ Abdou Samatum sëñ Sohaybu, sëñ Amsam Cheikh Abdoul Ahad, sëriñ Fallou Fall, ngir mboolem koo xamante ne mi ngi nekk ci internet bi di wax kilifa yi lu dul noonu wala di leen saaga, kenn ku ci nekk identifié nañ la ci numéro ba nga yor. Fas yéene àgg daal, fas yéene jàmbaarloo ñoom ci weneen méthode wudul wii. Ñoo ngi nii nag nekk ak ay kilifa ci ñenn ci ñi sant Mbàkke ak kilifa ñenn ci ñi sant si. Ñoo ngi nii toog ak sëriñ Xaadim Mbàkke, toog ak sëriñ Ousmane mu sëtub maam Abdou Aziz, di doom di sët ci sëñ Mbay Si ma.
Ewa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñaareelu yoo bi waa Watawasaw bil Haqq. Waa ñii de bu ñu paree ci seen daje boobu, war nañoo defaat beneen mbooloo, duma seen xale yu réew yi nekk ci groupe yi di saaga ñoom itam Yàlla ak yonentam, di doyadal Yàlla, di doyadal yonentam, di doyadal malaaka Yàlla yi. War nañoo xool ñooñu xale yooyu, ñu duma leen, seen mag ñooñu ñu noppiloo leen, xamal leen ne Yàlla mooy Yàlla, moom moom asamaan ak suuf, du nit. Xamal leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ku Yàlla bind. Xamal leen ne Abubakar moo ca tegu, xamal leen ne Omar a ca tegu, Usmaan tegu ci, Ali tegu ci. Ñu xam ne keneen ku ñu bëgg jël tendale ko foofu, ñoom itam ñu duma ñooñu duma yu métti, moo xam mag la wala xale la, moo gënoon nekk maandu te ñu gën a setal dëkk ba ci faradeur ya fay dugg ak yi nga xam ne ñu bon ya fay nekk yépp, ñu jéem ko ca génnee. Waaw, balaa ngaa def mbooloo ne yaa ngi tontu ñu nekk ci WhatsApp bi, xoolal ñu ne sa biir kër di yàq, ñu ne seen biir kër 99% yi yépp tey ay waxi musiba la ñuy wax. Diwa bind yàllaak, diw awul moo gën yàllaak, diw malaaka yeeg moo ëpp daraja malaaka yeeg, diw moo gën képp ku Yàlla yónneeg, yuy waxi reewande yooyu nga xam ne ñu ngi ko yenn ci Yàlla ak yonentam ak malaakam. Bu yeboo ñu wax ci ñooñu balaa ñu wax ci ñeneen. Aywa, fa sukran.
Waa li nga wax di dëgg la, sa audio bi moom déggit bi am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, li nga wax daal, ñii daal li ñu war a lijjanti seen biir kër yooyu bari na de. Waaw, ñi kan la Yàlla lañ tegul fenn daal, ñoom daal dañoo bëgg imposer nit ñi seen maam yi daal lañ ñu bëgg a imposer rek, forcé ñu ko daal. Waaw, loolu daal lañ bëgg fi toll, forcé ñu seen, forcé ñu sëñ Tuubaa daal ak Alaaji Maalik ak Baay Ñas, ñooñu lañ bëgg a forcé, pousse Yàlla, pousse Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax li ñuy yàq, li waa kër sëñ Tuubaa di yàq Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, surtout doomu sëñ kii boobu, def naa ko sama laay bi bari, doomu sëñ Sidi Mbàkke boobu dem bay tudd wanagu Yàlla, te ku tudd wanagu baayam sëñ Sidi Mbàkke, nit ñi ne da ngaa ñàkk taalibe. Pourquoi nga naan wanagu sëñ Sidi Mbàkke wala nga wax wanagu sëñ Muntaxa Mbàkke? Buñ ko fi waxoon tey ba tey jii tey ray lan lay def, ray. Ku fi taxaw ci Sénégal ne wanagu sëñ Touba wana wanagu sëñ Muntaxa Mbàkke, gaa yi rey la. Doomu sëñ Sidi Mbàkke toog taxaw naan wanagu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, wanagu Yàlla. Ñii dalay wan ni ñii teguñu fenn Yàlla, ay nit yu bon, nit yu yées mooy ñii. Buñ tegul Yàlla fenn nag, ñu nag teg nañ fenn Yàlla. Doomu sëñ Sidi bi taxaw na ne wanagu Yàlla, man maa ne wanagu baayam sëñ Sidi Mbàkke. Ñii ay nit yu bon, nit yu yées, Yàlla taxu leen xeex, yent bi taxu leen xeex. Seen sëriñ si gën a yées, gën a doon escroc, ñooy diglewaat ay dóori.
Ndax ñi muy wax ñëpp ay sëñ Amsatu Mbàkke, kooku ku ko gën a nekk bandi dafa am. Ah, ay ki nga xam ne julliwut, sëñ Fallou Fall Mbaor boobu dafa koo xam ne julliwut wóorut, balaa mi mën a dugg ci biir julli ñi kii rek ay ñu toog bay wax ay wàllu julli. Seex xoola Cheikh Omar Diagne xeexam bu am solo boobu mu doon xeex rek di wax ci wàllu benn la julli ñi ci koor ak julli. Ah, lan ngeen dégg ba mu jógee moom naan ay Cheikh Omar Diagne dafa bañ sëñ Touba, sëñ Touba dafa moom koor geeg julli gi. Ah, mais ñii li nekk ci dëkk bi yëpp ñoom seen waa kër goog la ki taxaw naan ay sëñ Touba moo bind Yàlla ci bindu xalaq. Moo tax ñii lislaam da leen jara xeexal. Moo tax ku nekk ci dëgg Yàlla gi di xeexal Yàlla, bul ci ut farandoo, bul ci ut mbooloo, bul xeex ngir ay mbooloo, ngir ay farandoo wala kii laa àndal. Du affaire équipe, affaire xeexal Yàlla. Kuy xeexal Yàlla nga doon kenn war rabbil kaaba mu dëggu ci yow, Yàlla moo lay defal nga noq ñëpp. Suñ sëriñ si duul lan fi nekk ak fen ak yàpp Yàlla, ñàkk teg Yàlla palaasam. Ndax Sénégal duul yi gën a rëy ci duul, fen yi gën a rëy ci fen mooy li nu naan ay Baay Ñas Yàlla la, Serigne Touba Yàlla la, Alaaji Malik Yàlla la. Tariixa yi duul rek lañ fi nekk, duul duul. Ab naafiq kase, nit ku bon, nit ku yées moo leen topp, du ay nit. Moo tax kuy xeexal Yàlla bu ci ku la ci gërëm, bu ci ku la ci sant. Na nga taxawee fii rek, qul innama nut'imukum li wajhillaahi laa nuriidu minkum jazaa wala shukura. Wallaahi bu dëggoo Yàlla moo lay kii. Ñii Yàlla na leen Yàlla toroxal, du ay nit. Bal lislaam la ñuy xeexal. Ñi ñoo mën a duul liñ fi yekk Yàllaa ko bi yenentam. Buxaari yi Muslim lan wax, Buxaari yi Muslim, Buxaari yi Muslim, ngeen xam ni du moromu Serigne Touba, du moromu El Hadj Malick, du moromu Baye Niass. Yamu ñi leen sax ci ay we. Seen mag ñi lan leen fi indi, seen mag ñi lan leen fi bind, fan lan toj? Seen mag ñi fan lan toj laa ne. Serigne Touba fan la toj, El Hadj Malick fan la toj, Baye Niass fan la toj? Sénégal la yem. Boo leen génnee Sénégal kenn xamu leen. Yéen ki ñi gën a rëy ci yéen Sénégal mooy ay Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Ngeen dem abbi ko muy keneen, mais amoo leen benn nit koo xam ne génn na ci Sénégal ngeen kii ko mu siiw. Ci Afrique dong ngeen yem. Yéenay ñan? Ay Buxaari yi Muslim, ay borom xam-xam yi mag ci ay lislaam, nekk ay jàmbaar ci lislaam, ñu mën a toog Ahmad Khalifa Niass réew ba dof wax lu ko neex Buxaari yi, kee mën a toog utal Yàlla wanak, ki mën a toog utal Yàlla doom, mën a toog yàq Muhammad sallallahu alayhi wasallam def ko gardien, mën a toog lu nekk ngeen wax ko Yàlla. Lislaam safu leen Sénégal. Da ngeen war a daliwaat baa ci diine, bàyyi seen tariixa yi. Seen tariixa yi nit ku baax, nit ku dëggu mënu cee nekk. Man dama ci nekkoon ma xàcc, mais nit ku dëggu ak képp ku ci nekk il faut nga ciy boole fen sa kii, ndax da ngay xam ne lii alxuraan, ban alxuraan ak sunna, ban alxuraan ak sunna la suñ tariixa yi yor laa leen di laaj. Bokkaale Yàlla, bidaa, topp ay fenkat, sëriñ bu dàq duul sa morom nga ne kii ay sëriñ si. Man suñu sëriñ si ñu ci bëri, xanaa maam Abdou Aziz ngay dégg koo xam ne ndeysaan da ngay gis moom dëggu, mais fii ñu ci bëri si ñoom koo ci sippi sippi fi ay duul. Wallaahi barki démb am na sëriñ bu toog ba dëkk ca dëkk sàngam, mi ngi nii dee, nit ñi di ko siyaare. Xool leen kàcc fen yi fi sëñ bi bàyyi. Nee na salaatu faatiha tari ko, nit ki nekk di xiyaamu lay di julli, di woor, di natt asaka. Yow boo defee benn salaatu faatiha yéey sa ginaar, nekk say caaxaan, nekk say tappale, raw nga kële. Sëriñ boobu moo mën a duul duul yi ñu jàngale ko, ngeen ne kenn du ko fa leeral. Ngeen demaat ci beneen côté ba, beneen équipe ba waxaat même wax. Ñii ku ñu yàpp fii ñëpp am bàyyi, ñëpp ami nday. Bu ngeen bëggee diine gu wér, dem leen jàppe alxuraan ak sunna. Ndayu kenn nenu fi, ndayu kenn bàyyi kenn. Billaay dëgg gi daan ko wax. Yéen ay tayran aba bi la ñoo ñëw, waaye xaar na ni seen sëriñ si dinañ leen ruux. Man mais du jëm watawaasa bi ak kenn laa si ñooñu jël sama combat, xeexalu ma ibaadu pour mu leer, xeexalu ma wahabis, xeexalu ma sama combat man la concerné. Te ku am say conseil yooyu tee na nga téye ko pour mu leer daal, pour daal xam leen ni ñun dañoo mer ba toj, ay xale yu mer ba toj, pas ay groupe comme ndax léeg-léeg sax da ngay dégg sax ci groupe sa gars yi di wax ay yéen groupe wahabis, wala fii du ay groupe wahabis de, pour mu leer. Watawaasa bi laq daj bidaa ak sirk. Bidaa mooy ci diine gi loo xam ne nit indi na ko sos ko ci mu doon ay fen, ñu ne lii bidaa la. Sirk mooy bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, waaye nekkut loo xam ne tey ñu ne tey lii tey groupe lii la wala lenn. Kon ñun dañoo mer suñuy mer, ay gone yu ndaw lañ, mer suñuy mer ba toj. Ñu yàgg duul Sénégal, ay duul yi fa am sant Mbàkke ñëw di ñu duul. Waa Mbàkke Mbàkke yi nee nañ Mbàkke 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 du war mbaam balaa caag mu war naas. Mbàkke Mbàkke ñoo gën, du dëgg, dañuy duul. Mbàkke Mbàkke gënut Jóob Jóob, gënul mel ni benn ay fen la, du dëgg, du dëgg. Sant yi gën dàq trian sa Mbàkke la, Mbàkke Mbàkke ak si ak Ñas mooy sant yi gën a nekk trian Sénégal, sant yi gën a tardeel askan wi, sant yi yàq diine gi, sant yi nga xam ni ku ñi dàqa duulal Yàlla, ñi dàqa duul jëmale ko ci Yàlla di duul. Wallaahi fenal Yàlla, fenal Muhammad sallam si nin tudde ay nitu diine, nin jàppe nitu diine, ñoo fi tere julli, ñoo fi tere woor.
Ñooy toog di fenal Yàlla, di fenal Muhammad Sam. Ñii ku leen topp alku. Ay bëñ yi metti nañ, wekki sànni rek.